Salaamaaleykum mbokk yi, tey dañu ñëw ci beneen facette lañ ñëwaat di leen nuyu. Ginnaaw bi leen nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Kër Samba Gàncax, abonné leen, partagé leen, like leen, ñu am doole, ngeen jàppale ñu, ñu dem acca. Tey nag sunguf yi ngeen di gis nii, comme ni ma ne, ñun ci passe partout la ñuy liggéey, ci côté gàncax, ci côté alxuraan, ci côté lépp la ñuy liggéey. Par exemple bi ngeen di gis nii, bii cangatu weer la, parfum bi lay àndal, maawul wir kodoros bii nii lay àndal. Par exemple am na sunguf beneen bu muy àndal, xorom suukar, un mois lañ koy sangoo. Mais léegi bii nag njëgu nag la daf gis la mos boo ko sangoo di nga dem fa masul dem, gis loo masul gis, teg sa tànk fa masul teg sa tànk, di nga téye loo masul téye. Cangatu weer la, xam-xamu cosaan, xam-xamu pël, du xam-xamu séeréer, xam-xamu pël la. Voilà, tey li ngeen gis si leket bii nii, li ci alal la, yi suur la, ci alal lay dox. Li tobbam new la, ñi xam new xam nañ garabu new, njëriñ tobba bi. Boo bindee waaxiya, suratul waaxiya ñetti yoon nga boole ko moom, wallahi dootoo ko, boo ko mosee dootoo ko defati. Lii ci ubbeeku, ci ijaaba lay dox, ci bayre, ci wërsëg, ci alal, ci koom-koom. Bii moom def gis la, sama mbokk pël naa danawal, bii si danawal lay dox. Garab bii nag bi ngeen di gis nii, bii par exemple képp ku ci Yàlla dogal nga am ci, nga di ko sangoo, suñu borom da lay musal si kaso. Bii suñu borom da lay musal si kaso. Suñu borom képp ku dugg kaso tamit, képp ku xoolal, suñu borom da lay ci musal. Tamit sunguf bii nii, lépp lu la jox nga boo ko ci boolee, da ngay gaaw gis ijaab, da ngay gaaw gis barke. Sunguf bi ngeen di gis nii, sunguf bi ci nitu guddi lay dox, ci mbirum seytaane, ci mbirum seyaatin, ci mbirum rab, tànk yuy metti, ndigg luy ruux, genre yooyu noonu, boole ko yeneen affaire daal, ci lañ koy liggéey incha allahu rabbi. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñun lépp lu ñu liggéey dafa naturel, si garab yi la, gàncax, alxuraan, lu Yàlla nekkul, yonent bi nekkul, soxla ñu bugguñu. Du lépp la ñuy faj nag, am na lu ñu mën, am na lu ñu tële. Waaye nag nit da lay woo di la laaj ñii naa ma ne leen ñun duñu appal kenn, waaye képp ku fi Yàlla indi nga dugg fi, nga toog fi, incha allahu rabbi suñu biir dina baaxal say mbir te dina dem. Garab wala liggéey traitement la laaj, dara du ko yàkkamti. Am na yoo xamante nag boo ko bëggee nag foo ko ñàq, du 1000 francs, du 2000 francs, du 5000, du 10 000 moo koy may. Il faut ngeen xam loolu. Dañuy listixaara, dañuy joxe càngat ci côté ubbeeku, ci côté rab, sayaatin, lépp. Waaye nag lépp loolu côté boo la ñu cuq rek am nañu ci Yàlla may. Moo tax nag Kër Samba Gàncax fii la solution bi nekk, fii la lépp nekk. Dañuy laayante biir nag, abonné leen, like leen, def leen li ngeen war a def yëpp. Képp ku ñu set si incha allahu rabbi nga jox ci contact mu si vidéo yëpp, boo ñu contacter rek incha allahu rabbi Wakaam Sud Avion du benn muskila. Boo ñëwee rek incha allahu rabbi rek Yàlla dina si def tawfiix. Kër Samba Gàncax, am ngeen jaaraam.